Ousmane Sonko toujours muy continuer li nga xam ne mooy manifestation yi. Waa Mbàkke tamit xëy jël ci seen wàll. Ni ngeen koy gisee nii, muy ay leader politique, Mbaye Seck, chargé de communication Pastef bu Mbàkke, ak Mor Khoudia Fall bu And Jëf bu Modou Diop Decroix. Yéen a ngi gis liñ ko defee léegi mu tàng jër. Mbaye, ñu gis tey ngeen ñëw bokk ci li nga xam ne nii moom mooy manifestation yi. Lan moo waral ngeen bàyyi ba tey ngeen soog ci dugg?
Waaw, xam nga Seydina Aliou, ñun yàgg nañ artu. Génn yi ñu génn dernier temps yëpp, dañ naan na kilifa yi génn wax, parce que dañu nekk si dëkk boo xam ne dafa spécial, ñu doon sàmmonte ak war may dëkk bi. Waaye nag jeunesse bi si boppam ñoo génn spontanément di wane seen naqar. Donc mu nekk loo xam ne aussi doon nañ ko séentu, ndax nit ñi dañoo sonn. Macky Sall dafa bëgg maanaam toog ne moom mooy buur, mooy bummi, maanaam instaurer une dictature boo xam ne ñëpp di wax waaw, mu ne wax ñu ne waaw, bu nee déet ñu ne déet. Te nag démocratie du waxee noonu. Mu éliminer ay adversaires politiques, ñëpp gis seen bët, muy Karim Wade, muy Khalifa Sall ba egg Sonko. Waxoon nañ ko nag ne ko Sonko mooy laalaake bi, boo ko laalee da nga ko rëccu. Sonko waxoon nag ko. Donc ñu artu ko, artu mu të. Nag fi ñu toll nii nag, li ñu koy conseillé mooy mu démissionné bu fekkee bëgg na réew. Démission, waxuñu ay exiger libération Ousmane Sonko. Président Macky Sall si boppam na démissionné parce que il a montré ses limites. Démb ak tey lu mat juróomi bakkan faatu nañ ci, te responsabilité boobu yëpp moom moo koy gàddu. Ñi ngi waxaat nag, xam naa kilifa yi instant bi ñoom ñi ngi def leen wax, kenn du leen wax lu ñu war a def, ndax ñoom ñooy suñuy kilifa. Kilifa kenn du ne ko fi ngay jaar, mais képp koo xam ne daal stabilité dëkk bi ñor na la, jot na nag ñu génn wax, ñu génn wax, parce que luy raam si ñag ba la jëm, te bu fa eggee du baax.
Voilà, yéen a ngi koy gis nii, manifestant yi di continuer. Mor, soutien bi, soutien bi, Mor.
Waaw, comme ni waaw, dañoo gis ni Macky Sall dafa jàpp ni moom Sénégal moom démocratie la te.
Yéen a ngi koy gis nii, gars yaa ngi daw, yéen a ngi koy gis. Ñu ngi tiré, vous voyez, jëlal, ñu ngi tiré ci li nga xam ne moom mooy les manifestants en direct.
Wali jali.
Ñu ngi tiré.
So wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole.
Ñu ngi tiré direct.
Ndaare aduna koy funti foy.
Mu mel ne dañoo jëli woon renfort di tiré direct ci ñi nga xam ne moom mooy ayca. Voilà, ko defee DJ ñu dem.
Jam fo heewi.
Ñu dem.
E dow golle bonɗe.
Taxawal, taxawal.
En ɗon boni. Ndaare aduna funti fuyni.
En direct ñi nga xam ne ñoom ñooy les manifestants. Voilà, yéen a ngi leen di seen noonu.
Heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.
Voilà, yéen a ngi leen di seen noonu. Voilà, gis ngeen ba léegi Mbàkke fii exactement muy Paleen, ci côté penc bi ngeen di gis ni nga xam ne nii noonu la ko xale yi def lépp rek ci li nga xam ne nii moom mooy mbiri Ousmane Sonko, donte sax Dakar la ko yeneen régions yi jël. Mbàkke nag tey bi ñu xëyee ci lañ ko commencé, ñoom ñëpp ñu wax libéré Sonko, Sonko. Taal nañ li nga xam ne nii moom mooy tali bi. Gis ngeen nii yëpp ay tàkk-tàkk la, tali bi moom kenn mënutul jàll. Li nga xam ne nii nag moom mooy tàkk-tàkk, yéen a ngi koy gis nii ci seen ay bët, muy lu doy waar, muy loo xam ne nii tamit wax dëgg Yàlla ay image yu ñaaw la. Waaye daal xam naa ne ndaw yi moom ils sont sortis en masse, rien que pour dire la libération de Ousmane Sonko. Ñoom it waa Mbàkke daal dugg nañ ci li nga xam ne Manifestation yi.
Aduna heli. Wali So wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole.
ñu ngi jóge biir Mbàkke. Leen topp, yéen a ngi gis nii da ngay ay ndaw rek ngay gis.
Ndaare aduna
Bu fekkee Aba mën nga ko jël nga xool, gis nga muy lu doy waar, tàkk-tàkk yi metti na. Waaye daal Mbàkke xëy na tàng jër, tàng Ngay gis ay tàkk Yi daal di ci
Jam fo heewi. E dow golle bonɗe. En ɗon boni. Ndaare aduna funti fuyni.
Ñëpp génnandoo. Su xayma ñi nga xam ne ñoom ñooy nit ñi génn pour manifester, muy les manifestants, ñoom ñoo gën a bëri les forces de l'ordre, muy mbir moo xam ne mbir mu doy waar la. Bu fekkee lii mës nañ ko fi gis, bariwul, ndax ni ñu génn ndoowee mu mel ne loo xam ne nii lu ñu yëgante la, comme ni nga xamee noonu la ñu taalee tribunal bu Diourbel démb, yàqate ko, noonu la nit ñi def fii tamit, génnandoo rek en masse. Am na sax ay bërëb yoo xam ne waaye taxul mu yàq lu ci mel ni mairie bu Mbàkke ak yeneen yu ni mel. Ñu wéy rek toppal leen ko léegi léegi ngir gën leen ko mën a jox ci. Voilà, ginnaaw bi jógee Paleen tableau caabi, ñu ngi nii exactement tableau caabi. Li nga xam ne nag moom mooy xale yi ñu ngi wéy di dox.
Aduna heli.
Ñu ngi dox, jamono ji ñuy dox nag moom.
Wali jali.
Touba la ñu
So wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole.
Desul ginnaaw benn yoon ci li nga xam ne
Ndaare aduna koy funti foyni.
Gis ngeen ñu ngi taal, taal nañu pneu yi, yéen a ngi koy gis nii, tableau caabi taal nañu, yéen a ngi gis taal nañu ko, yéen a ngi Gis ngeen ko nii.
Jam fo heewi.
Comme Tableau caabi.
E dow golle bonɗe. En ɗon boni.
Gis ngeen xale yi Taal nañu, continuer.
Ndaare aduna funti fuyni.
Li ci garaaw nag mooy xale yu ndaw lañu, xale yu ndaw a ndaw ñoom ñooy taal yëf yi.
Won heɓe woyoɓe kono won
Tàng na lool.
Maa ngi lay ziar jëwriñ. Gis ngeen ñu naan Sonko la ñu àndal. Voilà, xale yu ndaw, man xaw ma où sont leurs parents, xale yu ndaw a ndaw naan libéré Sonko, muy lu déplorable wax dëgg Yàlla. Aja mu ngi nii, yéen a ngi koy gis ci tableau caabi, yéen a ngi koy gis, yéen a ngi koy gis, un jeune accompagné par des jeunes filles et garçons, tout en montrant leur colère en disant libérez Sonko, libérez Sonko. La situation devient chaotique. Moom defe naa ne gars yi yàq nañ ko, wax dëgg Yàlla, muy lu doy waar. Ñu leen di masawu. Gis ngeen ni nga xam ne noonu la ko Toj nañ vitre yi.
Aduna heli. Boli jali.
Li nga xam ne mooy
So wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole.
Yàqate ko.
Ndaare aduna koy funti koy. Ah, gore.
Voilà, muy lu doy waar. Li ñuy wax nag mooy
Jam ko heewi e dow golle bonde, en ɗon boni, ndaare aduna funti fuyni.
Dox diggante Touba ak Mbacké. Voilà, yéen a ngi gis, maa ngi seen
Won heɓe woyoɓe, kono won jaloɓe.
Waaye tàng na de, tàng na lool. Mu ngi noonu ci rond-point bi nga xam ne moo dox diggante Mbacké ak entrée Touba. Maa ngi seen oto police bi na lee. Gis nga ni ñu jegante, kaa ñu dem kaay. Gis nga takk der yaa ngi nii, mais bari gis ngeen ko ni police yi mujj nañu jële fi ñi nga xam ne ñoom ñooy manifestants yi. Mujj nañ fi jële ñi nga xam ne ñoom ñooy manifestants yi. Yéen a ngi leen di gis nii, donte sax nombre bi bariwul, waaye ils ont réussi à évacuer les manifestants.
Boli jali.
Beneen rapport am na ñu
So wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole.
Xam ne ñu ngi ci biir oto bi.
Ndaare aduna koy funti foy.
Gis ngeen ko ne muy
Ah, gore.
Touba bu bees bi, gis ngeen oto bi muy dem na le. Voilà, gis ngeen nag lii moom loo ci teg rek.
Jam ko heewi.
Touba, lii mooy bunt bi nga xam Séparé
e dow golle bonde. En ɗon boni, ndaare aduna funti fuyni.
Tolloog commune bu Touba. Ñooñu tamit ay ndaw la yoo xam ne commencé woon nañu waaye police Daal di mujjee intervenir.
Won heɓe woyoɓe, kono won jaloɓe.
Yéen a gis ne la ñuy daw, ñu ngay continuer di barrer li nga xam ne mooy tali bi. Li ngeen di gis nag mooy porte bi nga xam ne moom moo dox diggante Touba ak Mbacké. Gis ngeen police yi, xam naa tàngaay bi daa mel ne jàpp na leen, ñu ngi jël ay ndox di ko séddale ci seen biir. Mën nañu wax it fii dafa tàng lool, ci naaj bu tàng jër. Wax dëgg Yàlla, gis ngeen police yi noonu, ñoom it ñuy seetlu tuuti naan ndox. Waaye daal arrestation yi mu ngi commencé bari. Yaa ngi gis oto bi ne le, gars yi nga xam ne dañ leen a jàpp. Gis ngeen ne le am na ñu jot a jàpp ba dugal leen ci oto bi. Dañ leen a génnee ci oto bi nga xam ne moom lañ leen dugaloon, mooy oto bii ngeen di seen, dugal leen ci beneen oto bi. Mu mel ne dañuy wéy ba léegi di teg loxo ñi nga xam ne ñooy manifestant. Oto bi moom fees na bay Oto bële moom fees na.
Boli jali. Wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole.
Mu ngi ne di dem.
Ndaare aduna koy
ba fees del di yóbbu. Am ñoo xam ne jot nañ leen a yeggale ci beneen oto bi ngeen di seen. Voilà, arrestation yi wax dëgg Yàlla mu ngi gën a bari de.
Jam ko heewi.
Noonu ngeen di seen. Gis ngeen ko nii, lii nag moom Auchan la ñu ci bind. Fii mooy Auchan. Ñoom nag ah seen champ. Seen champ la. Gis nga nag gars yi nag moom benn photo Sëñ Touba daal lañ fi def. Saa waay, lii moom ban système la noonu ak Auchan, sa champ mooy lan?
Seen champ, maanaam ay murit yoo xamante ni ay doomu dëkk bi lañ, di ay taalibe, ñoo dajale seen xaalis tijji seen champ. Seen champ am na fi ñaar fii ci Touba, benn bi mi ngi Madiana, benn bi mi ngi nii Daaru Marnaan fii, ak bu bees bi ñuy tijji ci semaine bi muy Daaru Xudoos. Ay murite ko moom, ay taalibe, du Auchan. Fii seen champ la tudd. Booy nag ñëw nañ fii léegi, song nañ ñook ay xeer, jot nañ ñoo xaañ, waaye ñun ñu ngi ci ginnaaw Sëñ Touba daal, làqatoo nañ ku tedd ki. Waaw, dimbale nañu ba biñ commencé xaañi xeer nar ñoo song rek, ci la police yi ñëw taxaw. Waaw.
Voilà, jaajëf. Comme ni mu ko waxee, bii nag comme ni ngeen ko gisee nii, xam naa def na pip, waaye dañ ko koy baal, muy seen champ. Gis ngeen ko nii mu nekk ci entrée Touba bi, ñu def benn photo ku tedd ki ci bunt bi. Voilà, gis ngeen ko noonu, seen champ bokkut ak Auchan. Voilà, yéen a ngi gis li nga xam ne mooy ci Mbacké, muy tribunal bu Mbacké. Ngeen koy gis nii, ñu sànni ci ay xeer, taal ko. Gis ngeen lakk-lakk yi bari na. Mu ne tamit loo xam ne dangereux la, ndax gis ngeen li nga xam ne mooy courant bi ni mu jegee bâtiment bi, mu ngi saxaar ba léegi, mu ngi saxaar.
Boli jali. So wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole.
Fi mu toll nii nag yëf yi dal na.
Ndaare aduna ko
waaye yàq-yàq yi daal bari na, bari na lool. Xamuñu ba xam dañuy génnaat ci ngoon gi am déet, waaye daal xam naa ne moom li ko dalee ci suba 10 heures ba jamono ji 14 heures
Jam ko heewi. E dow golle bonɗe. En ɗam boni, ndaare dina futti fuyni.
Menace APR bu Mbacké, fa la ndaw yi ñëw fekk moto mu gaare, daal di koy taal ba mu mujjee nekk yaxu kese. Loolu nag nekk loo xam ne nii lu doy waar la. Njaaña, naka nga ñu mën a expliquer li nga xam ne def nañ la ko, yow mi nga xam
Mooy moo ngi nii rek, mooy lii ma la gis rek, ñoo ko gisandoo. Ñëw naa, ñu woo ma ni ma sa moto bi sa place dañ koo dajji, taal nañ moto bi, dajji permanence APR bi, yàq suñ compteur yeeg lépp, muy lu doy waar. Nga suñ courant bi yàq nañ ko, yàq suñ place. Ñun xamuñu Sonko, xamuñu Macky Sall, ñu tooñ ñu ci nii. Xam nga lii kenn xamul lu lan la quoi, lu muy nduróol. Mais lu ci métti métti rek, fekkee ñu war a wax nañ wax mu jeex jeex rek, jàmm moom mu ci la lépp xaj, ndax ay du yem ci bopp borom. Xam nga ñun ñi nga xam doonuñu permanence, doonuñu APR, doonuñu Macky Sall, ay taqale taqale lañ. Bu ñu amee 100 000 ba dañu ko ama Yàllaa xam, ñu taal suñu valeur ay 400 000 nangam, moto bu bees sax, te moto bi am na agent, am na lépp. Leen dong laa ci xam, ñu ko saate ko xool moto bi moom moo ko dañ ma ko joxoon dama ko kii.
Mairie bu Mbacké, gis ngeen ko, bu ñu jógee ci tribunal bi ñëw ci mairie bu Mbacké, gis ngeen ni nga xam ne noonu lañ ko def, taal, sànni ay xeer, toj. Kaa ñu jéem a dugg ci biir xool état civil bi nu mu fa demee noonu. Ay ca ñu dem. Gis ngeen ko nii, lii lépp ay papier la, lii lépp ay papier la, papier yoo xam ne gars yi dañ ko yàqate. Gis ngeen papier yaa ngi nii. Ah, lii lan la? Acte de mariage, acte de mariage, pour ñu bañ a wane tur bi rek, mu ngi noonu. Yii yëpp di ay kii yoo xam ne yàq-yàq la ci mairie bu Mbacké. Gis ngeen gars yi taal fépp. Yéen a ngi koy seen nii ci mairie bu Mbacké ngeen di gis nii. Voilà, comme ni nga ko waxee, moom mooy chef de bureau.
Voilà, man maa ngi tudd Cheikh Mbacke Fall, di chef du comptoir. Mooy fii ñu nekk nii, mooy fii yàq-yàq yi am. Gis nga, y a cinq box, bu ci nekk c'était bien fait, vitré et tout, ku nekk sa bos. Toj nañ lépp, défoncé nañ porte yi, tàgg nañ table yi, vous avez constaté vous-même. Mais heureusement Yàlla dafa nañ sutura. Laataa may wàcc, jël naa serveur yi, parce que puisque dañoo informatisé te xam nañ ni comme y a des casses partout, mën nañoo fekk suñu ginnaaw yàq ko. Jël naa serveur bi. Samay collègues aussi wax naa ñu devant seen machine, j'avais tout ramassé, ma dencal ko sama bopp. Bon, les machines moom restent intactes, kenn laalu leen, mais bureau bi moom mi ngi nii, c'est impraticable.
Léegi lan la leen fi yàq ñoom?
Mi ngi nii, bureau bi lañ jël, bureau fii mooy comptoir bi, fii la ñuy traité taxi yi, fii la ñuy traité acte état civil yi. Kuy déposé fii ngay ñëw, fii la ñu koy defee, fii la ñu leen di rendre. Léegi fii la ñu rendre impraticable, mi ngi nii.
Ban heure fi ñëw?
Je ne sais pas, damaa julli ji àjjuma rek, gis nañu taxaw, ma ñëw gis lii comme ça.
Mais kon yow, heureusement nee nga mairie bu Mbacké dañoo informatiser seen.
Ñun dañoo informatiser depuis 2013. D'ailleurs depuis 2016 ñu ngi fonctionner ak benn logiciel boo xam ne ERA la, gouvernement du Sénégal moo ko jox plus de 80 communes, ñun ci lañ bokk. Depuis 2016 ci lañ liggéey. Donc 2016 ba léegi lépp lu liggéey ci acte ci Mbacké mi ngi ci serveur bi. Heureusement que jël nañ précaution, man denc naa ko ak les machines yi nga xam ne moom la ñuy liggéey. Waaw, Yàlla aussi def na la salle des archives n'a pas été touchée, kenn laalu ko. Donc ñu ngi saluer bravoure gardien bi Mbaye Guèye, maître Mbaye Guèye, il était seul. Aussi police tamit teel nañu intervenir, ñu ngi leen di sant bu baax quoi. Sinon dana kii ah. Cheikh Mbacke Fall la waaw.
Commandant bi ñu dem jël ko, mu ne jot nañu fi jàpp li nga xam ne moom mooy ñetti nit, muy rappelé li nga xam ne mooy trois personnes ci fi nga xam ne moom mooy mairie bi. Yéen a ngi leen di gis nii ñu mobiliser wu. Waaw, commandant, dooñ ci wax kii rek.
Non, il faut ngeen laajte hiérarchie bi d'abord. Ñun dañoo am canal d'information. Hiérarchie bi, bu ngeen ko laajee, bu ñu nangoo ñu wax, ñu wax.
Mais mënoo ñu wax li ngeen fi jot a jàpp.
Laaj leen hiérarchie bi d'abord. Bu ngeen jotee hiérarchie bi, ma am lu ma wax.
Voilà.
Am na ñu jot a interpellé fii.
Fan lañ mën a amee ko hiérarchie bi, fan lañ ko mën
Woo leen commissaire bi wala ngeen woo divisionnaire Sarr Touba.
Ok, voilà, dégg ngeen ko noonu ni mu ko waxee. Pour mu wax rek, mën nañu laaj ci li nga xam ne moom mooy hiérarchie bi. Waaye daal mairie bu Mbacké moom, wax dëgg Yàlla, yàq-yàq yi bari na, bari na loolu. Voilà, ñu ngi continuer rek di maîtriser li nga xam ne nii moom mooy situation yi. Gis ngeen loolu, yëf yi mu ngi continuer ba léegi. Gis ngeen mairie bu Mbacké, lépp la ñu yàq, bàyyiwuñu dara. Li nga xam nag, dégg ngeen ki nga xam ne moom moo jiite fii, li mu wax mooy bureau des archives moom jotoon nañu ko tëj ba li nga xam ne ni moom mooy jotuñ fa yàq dara. Te it pour rappel, mairie bu Mbacké moom depuis 2013 dañu ko informatisé, ba tax na daal dossier yu baree bari moom mu ngi ci système informatique bi. Waaye daal yii yëpp moom toj nañu ko, yàq nañu ko. Lii tamit mu mel ne lii lan la? Lii deret la. Voilà, ndax dafa am ay vitre.
Waaw, gis nga deret ju bari tamit. Voilà, mu ngi noonu. Voilà, gis ngeen ko nii, lépp lépp la ñu yàq, lépp la ñu yàq, lépp la ñu yàq, bàyyiwuñu dara. Gis ngeen, lépp dañu ko yàq ci mairie bi. Yéen a gis ni feuilles yi, vitres yi, papier yi yëpp a naaw, yéen ñu xotti ko. Gis ngeen ko nii. Voilà, c'est bon.
Gis ngeen ci manifestation yi, comme ni ngeen ko waxee ba léegi, Mbàkke bàyyiwuñu fenn. Li nag dafa doy waar, muy toolu salade bi nga xam ne moom moo nekkee ci raay bi, muy rek ci côté gare bi. Tool boobule ngeen di gis ne ñu nekk si biir di liggéey, waaye jot nañ ko taal. Xamuñu nag lu tax ñu taal tool bile, waaye li nga xam ne moom moo ko war jàpp si biir taal nañ ko. Am na nag ñoo xam ne bi ñuy ñëw, li ñu wax mooy dafa am ñoo xam ne ñooy liggéeyee ci tool bi, dañu jot a jàpp ay ndaw jébbal ko ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi. Loolu nag leeruñu, bëggoon ci sori, waaye tool bi moom li ko wër jot nañ ko taal. Am na it loo xam ne jot naa dugg ci biir pour tàkk. Yéen a ngi gis ni image yi, ku xam Mbàkke Bawol dëgg xam ne tool bi tool bu fi yàgg la, mooy tool bi nga xam ne nii moom moo nekk ci kaw raay bi, ci wetu li nga xam ne nii moom mooy gare bi. Ngeen gis gars yi nekk si biir noonu di liggéey. Ñoom dafa mel ne yëf yi dérangé wu leen, waaye nag li nga xam daal mooy yàq gi moom jot na fi egsi ba daal di leen ñi laal, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee fii nga xam ne nii moom mooy ci toolu salade bi. Ngeen di gis ne ni ngeen koy gisee ne ñu ngi amal seen ay arrosage di continuer seen liggéey.